Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokku téléspectateur yi nga xam ni dañu baaxoo di suivre la chaîne des valeurs Mourchid TV, dal leen ak jàmm ci waxtaan wi nga xam ni moom la ñuy seq ak Kenn Bëggul bu Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha Sy Al Maktoum. Yow mi nga xam ni itam saa su ne yaa ngi may bàyyi xel ci Kenn Bëggul TV, wax naa la waxtaan yi bu la rawee ci Mourchid TV, saa su ne mën nga ko fekk ci chaîne YouTube bu Kenn Bëggul, muy Kenn Bëggul TV. Ñu fas yéene nag jaarati fa ñu daan jaar ci xam-xam, ci xel mu sell, ci xol bu yaatu, macha Allah. Sëriñ bi, maa ngi lay nuyu, nga nuyoog ñi lay suivre.
Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la ñaanal ngoonuk jàmm ci kàttanu suma borom. Jërëjëf.
Jërëjëf, yow itam ñi ngi lay ñaanal ngoonuk jàmm. Sëriñ bi, tey damay njëkke ci ay feebar yoo xam ni dafa sonal lool askan wi, waaye dafa mel ni sax joxuñu ko yenn gëdd yi, lu ci mel ni yu xeelu, asma, wala ay biir yuy metti léeg-léeg, wala ay coroxaan ak yu ni mel. Tawat yooyu nga xam ni askan wi joxuñu ko yenn gëdd yi, duñu ko sax jéem a faj faj mu am solo. Su ma jëlee lu ci mel ni yu xeelu, lan nga ñu ciy wax?
Waaye yu xelu feebar la comme feebar yëpp, mais dafa am feebar yoo xam ne saa bu arrivé nit nekkul ci biti yaram, ci biir yaram la nekk. Bu demee yu xelu sa lay bokk, asma sa lay bokk, ñu yor méttitu biir sa lay fekk bokk. Boole ko feebaru ngelaw, mooy yi nga xam ne dafay daw ci biir yaram te doo xam fan lay nekk, dafay daw ci organe par organe rek. Mais yu xeelu feebar la comme feebar yëpp, mais bari na yu koy def nag. Benn nit dana lekk nopp mu def ko ko, nit dana lekk liggéey mu def ko ko, nit dana naan lu warul naan mu def ko ko. Naan lu warul naan nag weesuwut nit ku préparé wu ba noppi. Bu dee soxna daf koy dal digganteem ak góor, mooy cofeel gu ëpp rek tax fajkat boo gis bu ne la lii boo ko joxee sa borom kër jàmm judd, nga jox ko mu naan, wala nga xooj jox ko ñam mu lekk. Mais bu mu ci mën a nekk dafay dañ ba set wecc ci kàttanu sama borom. Waaye tamit saytaane mën na ko def te boo moo ci ëpp pouvoir, ndax moom façon yi muy def moo doy waar. Parfois dana jàpp def la genre xeetu goitre yi ngay dégg yépp ñoo ci laxasu. Parfois nga gis nit def opération ba noppi yëgaat na mi ngi ñëwaat, moo la wane nekkul woon ci yaram bi. Ndax boo leen commencé di bëgg a def dara dañuy daw làqatu. Ñooñu faw nga am cuuraay yu tëx yu am doole, nga xam ne saa boo leen yëlëbee bu ñëwee sàkk leen tax ñu jóg. Waaye bu ci mën a nekk solution am na ci, te dafay deñ ba set wecc ci kàttanu suma borom. Waxuma pour lu neex nit de, ndax man dépensé naa fu may neexale nit ngir faj, dépensé naa fu may fenete gor ngir fen ngir weccet. Waaye dama ne la bu mu ci mën a nekk muy xeetu yu xeelu bu mën a am dafay deñ ba set wecc. Mais faw ñu bàyyi xel ñaar, dafa am feebar yoo xam ne mën nañu yem ci ndabu sangat solution judd ci, mais am na yoo xam duñu yem ci ndabu sangat, faw ñu jël traitement. Dafa am ñoo xam ne dañuy jaawale entre traitement ak jël garab rek dem seen yoon. Saa boo jëlee am na feebar yoo xam ne saa bu la arrivé mooy lu ne ci biiru yaram, boo xasee sangu ba noppi faaw nga jël traitement. Traitement mën ngaa naan traitement bi mu jeex tàkk sa yaram, mën ngaa naan mu jeex mu des sa yaram, da ngay jëliwaat. Su fekkee naan nga benn yoon mu tane, ah da naan tane naa baax na. Léegi soo defee 15 jours un mois mu yëngalaat la, nga ne ñëwoon naa fi jël si garab, waaye da ngay dégaat beneen tikk reprendre à zéro rek, ndax yaa ko toppul mu jeex. Waaye bu ci mën a nekk rek solution da ci am ci kàttanu sama borom. Waaye ko dégg séeréer nag.
Jërëjëf. Kon nag dégg nañu leeral yu am solo yooyu yu Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha Sy def. Ma ñëw lu ci mel ni asma. Asma day moom gën naa sonal lool askan wi nag, rawatina sax xale yi tuuti yi léegi.
Naa la asma du feebar, wax naa ko waxati ko waxati ko. Asma ñett ñi ñoo koy ndar kepp di ko def gor. Boroom yaram bu oyof, te yaramu góor wala mu yaramu jigéen dafa war a të. Mais teen sax dafay të, teen parfois nga gas ba sonn ndox bi génn, dafa aar boppam. Suuf dafay protéger boppam. Parfois nga gas ci milieu ba sonn ndox du génn. Mais yaramu nit noonu la war a téye. Yaram warul nekk lu jóg rek jàpp ko.
Bu dee góor u muy jigéen, yaram dafa war di të, ndax yii def asma dafa bari. Seytaane dina ko def, bët dina ko def, rab dina ko def, waaye bi ci ëpp doole mooy bët koy laxas. Wax naa la feebaru bët nekkul lu analyse di teg bët, moom dafay capturer yenn organes yi taxaw ci. Moo xam nga war a lekk mu téye sa booli taxaw ci di dem ko dikk, moo xam nga war a noy mu fàtt sa noy yi. War a àdduna gis nga ñoo xam dañ naan tëdd na guddi rek xëy ñu ne dañ dem nañ, asma leen daloon, dañu fatt. Ñooñu da leen di tënk. Am na ndabu sangatam, am na traitement am, boo ko jëlee saye day deñ ba set wecc. Nga xam nga nit ñi nag léegi sëriñ bi jamono moo xaw métti ci ñoom, te faj bi nag nga baal ma ak lu yërmande ji judd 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 judd, man liñ ma wax laa joxaat nit ki, te ndabu sangat yi yombuñu. Il faut ñu wax ko te leer. Man garab li ma ciy daj, kuy xaar ma yor sangatu 30 000 wala sangatu 40 000 francs, booy ba nga dem seeti location ka ji, man awma sangat yooyu de. Mbooloo bi ji nga lu ñu bari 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 bari, sangat bu nekk ak prix. Sëriñ bi man su may fay ay millions ma di ko gedd toog fii di faj ngir ñi néew doole, sëriñ bi lu ma baax baax am na loo xam ne daf koy jar. Moo tax ma wotal leen budget bu toll ci 30 et quelques millions tegal leen ko fi ngir ñi seen loxo néew doole ma leen mottalil. Mais parfois nga mottali nit mu toog une semaine 2 semaines ñëwut, damay tëddaat guddi mu ne ma yàq naa ndab bi ñibbisi waat na, parce que moom du leble. Même su ma defee tamit da koy xam, dinaa ma may naa la àpp sàngam, bu jaree nit ki da ko war a mottali, bu ñëw day ñëw sàkk pexe. Mais asma dañ koy dindi ba mu set wecc ci kàttanu sama borom. Moo xam bi def 10 ans, bi def 20 ans, bi def un mois ci bokk yem. Parfois nga dégg ñu la xale bu ndaw bi dafa commencé am asma, mais lu xale di doy asma, mais day fekk jigéen bi nekk en état, fu ne nga taxaw, waxtu wu ne nga jóg, aaro sa bopp, aaro ki ci biir, mais mu jël lu warul jël, bu juddoo sonal ñëpp. Mais bu ci mën a nekk nit ki gor dafa war a fexe ba të. Boo xasee aaru rek mucc yëpp, te am na ndabu sangat yoo xam ne boo ko xasee jël sëriñ bi mucc ci yu bari. Waaye parfois nga gis ñoo xam ne sëriñ bi dañuy liggéey mbir yi di neex ñu fàtte ñaan, dem ba xëy xëy mbir yi na këpp ci suuf, nga ñëw dama xonqal ay bët, dama lay dàq ci biti. Man seen yooyu nekkuma ci, wax naa leen ku Yàlla teral nga fàtte ne ma nga doon neex defaroo sa yaram, ba xëy xëy dugg ci kàmb gi, du ma la jox loxo de, dama lay teg ci fi mu ñëpp di jaar, soo ko jékku tamit dama wuti ko. Mais da lay wax ne la ndaw yii moo koy muccal, joxe dafay tax a gudd fan, ñaan sa yaram dafay tax a mucc, bi des nga jël muy avenir bi. Mais yow doo saraxe, doo defar sa yaram, bëgg encaissé di daw ay millions ak ay wecce rek ak ay place, te naan gëwuma ñaan. Soo demee ban fàdd la ba nga def kat appi naan xaar ma dem seeti doomu borom bàmmeel bi, boo ñëw di ma théorie ak di ma naan ma man gëwuma woon yooyu sax, mais yow moom damaa dox seen yooyu. Man façon discours bu ne dégg naa ko léegi, parce que li ma saf bareetul. Mais yow mi ne ci liggéey muy dox, mais fa la ñaan la war a gën a yombee, ndax war nga fexe liy dox mu gën a dox, war nga fexe yow mi ne ci wér nga protéger sa yaram ba yàq-yàq du accès. Bu la xasee àgg fenn fi man sëriñ bi boo ñëwee dama lay teg fi ñëpp jaar de, booy ba nga sant géey nag, booy ba nga sant neneen, waaw xaayaan ko dëgg séeréer nag. Mais asma moom bu ci mën a nekk bu yàgg ak bu teew bi yëppay dañ ci kàttanu Yàlla.
Macha allah. Waaye sëriñ bi lan ngay wax ñi nga xam ni dañu wax ni asma du wér?
Xam nga dama laa waxoon fii, ku ne li la jàngal ngay xam. Ci xale ma jàngal man ngaa ñëw ne ko damaa am asma, mu bind la xuruufu abajada yi jox la, bu ko neex mu maasal la ko ne la dafa la abajada ba mu jeex, bu ko neex mu bind la xuruufu abajada yi bind la ko abu aj add aw as ba mu jeex, masque sukkooni ñëw sponsorisé ko. Am na ñoom duñ jaar ci foofu yëpp, feneen la ñuy jaari, lépp leer nañ. Moo tax ku nekk bàyyi ko lim moom. Waaw, ki xalima jàngal xam na xalimaa ko jàngal rek, mu sante ko Yàlla te bañ a mere kenn. Ki Yàlla ñëpp jox ko mu xam ne du njàmbaaram, Yàllaa ko sédd. Te mooy li ma sama góor gi wax ne ma sëriñ bi depuis 50 at yu manqué benn maa ngi faj, maa ngi faj.
Waaye su ma laale lu mat juróom-ñetti bopp, su ma xëy tëdd feebar. Lu ma jaaxal man, yow laa gis ngay laal lu ëpp 100 bopp ak lu teg, te boo xëyee doo mel ni ko dara dalul. Ma ne ko danaan at mi ngay laal lu ëpp junni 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 bopp te musul laa gis foofu ba nga ko ci laal. Du ma yëg sax ndax faj naa. Kooku nag sëriñ bi bu ne la xalima jàngalu ma, war nga ko gëm boo dee nit. Am na yoo xam ne Yàlla moo koy def ci nit, moo tax lii mënul nekk kenn du ko wax. Dégg naan sama xam-xam aggut foofu wala sama gis aggut foofu, mais li ma la wax man waxuma pour lu neex nit, dafay deñ ci kàttanu suma borom.
Jërëjëf. Kon nag yow mi nga xam ni da nga doon wax ni asma du wér wala nit fexe ba dugal ko ci sa bopp, jàppal ni bés ni ko tey kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy daf koy dindi ci nit ba mu set wecci. Dégg ngeen leeral yi mu ci def. Su ma ñëwee ci coroxaan bi nga xam ni dafa yàgg lool ci nit sonal ko ak bi nga xam ni dafa bees, ndax ñoom seeni traitement ñoo yem?
Coroxaan to xam nga calliweer man la ñu wax ne seexu seytaane la. Moo tax mag ñi daan la wax ne bàyyiti leen di dox diggu bëccëg. Moo tax Moussa alayhi salaam bi ko Yàlla ndëkk di natt ci kaw bakkan, ban waxtu la jógoon? Digg bëccëg la jóg, dajeeg ñaar ñu xeex muy atte ndogal ñëw. Moo tax waxtu digg bëccëg ñoo ji dina ko tere, waxtu timis ji dina ko tere. Ndax dafa am waxtu yoo xam ne boo sa dajeeg ñoom te amulu la aar, munoo fexe ba mucc ci ñoom. Bu dee coroxaan nga dëkkee saqat daaw ba ren te du ndeysaan. Maa ngi ci am semaine bi la weesu benn xale bam à l'âge de 6 ans xaw ma 7 ans, ñu ngi ko tuddee Serigne Moustapha Sy. Bi mu toogee ci rang bi ma koy xool dafay saqat di saqat ba mu koy yërëm. Bi yaay ji rangee ba agsi rek ma ne ko kii moom tey sama dossier bopp la, ndax damay xool âge bi mu xale bi yor matugul 8 ans di saqat ba mënatul taxaw. Njaboot bu jigéen bu ndaw bi laa mujj saisir, mun ma jëlal soow bu bële bi ma sàkk pexe mu libéré ko, ma tànk bu dee def ci que mii ma saa fang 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 defal ko jat ne ko demal, ne ko naan ñetti fan rek. Bi yaay bi ñëwaatee ma ne ko nu mu def, munu ma sàkk pexe de, sant na Yàlla de, kii sonaloon na ko de. Ma ne ko li ma ci rek la xaw ma nu mu toll sëriñ bi. Moo tax ma ne faj bi sëriñ bi amul lu ma ci profité, xanaa bés bu may xaar ñu ne ma échoué na wala ma xeexee bàyyi faj bi. Ah mu sonn ko waa sëriñ bi, billaay dama sonn, Yàlla xam na ko, dara laa ci bëggut, dama sonn. Dama toog ba mu yàgg ma ne lii bu démb doon tey du ma jël relais bi. Sëriñ bi coono gi ci nekk no ko xamoon doo ñaan Yàlla dugg ci faj mukk, dafa métti. Barke xali seexal xalifa dafa métti. Élément guddi yaa ngi ne ma laaj ñi ba 4 heures 3 heures du matin maa ngi circulé. Damay toog fa ba mu yàgg ma wéet ma ne lii sëriñ bi mbaa faj jar na ko, waaye jël li jox ko keneen noppal ma dem defi leen, ma dellu sama commerce ba, man moo ma gënal lii. Dama sonn ko waa sëriñ bi barke Yàlla. Ah waaye ngay xam ne Yàlla suñu borom ku mu narul fay du la liggéeyloo. Waaw, ku mu narul fay te du la liggéeyloo. Kon nag lii fi borom bàmme bi bàyyi ndox na la du réer, lii fi maam Baba Gueye bàyyi ndox na la du réer. Man li may wax xam naa ko, ñu dëkk Jolof xam nan kan mooy maam Baba Gueye, moo jur sama waajur bu jigéen. Fa laa yem nag. Digg Jolof musul wax lu nit ne déet. May wax dama leen def gëstu ngeen xool bu baax. Moo tax ma ne bu ma doon nelaw sax dinaa faj. Yàllaa ko def, loo doon nu mu dëgër, waaye nit jàngalu ma ko. Am na transfert bu xasee jot war a agsi, boo fooyee jël, boo fowut jël. Li ngay sant Yàlla nag mooy nga jël ba noppi te ñi nga maase jamono ne ci penc mi kenn jàngalu ci benn xuruf nag, ñi nga maase ne ci penc mi kenn jàngalu ci benn gàncax. Lu kër géej gaa ngay tëdd rek mu xëy sangam ne la defal ma sarax sangam sarax sangam. Dama fi am sama ne weesu benn kilifa bu baax ndeysaan, muy xëccoo wàllu suuf, affaire bi të 9 at ak lu teg projet bi dëgër, te xamul ne 9 nàkk ceeb lañ koy laaj pour ñu régler carte bi. Mus nga dégg loolu? Munuma li ma rey ci ay nag, li ma rey ci ay xar ak i béy, xaw ma nuñ toll. 9 nàkk ceeb lañ koy laaj. Bu ñëwee mënuma 7 at yoo xam mun tudd tuma nelaw, sama bopp bi day yuuxu rek di riir rek du ma déggati. Ma def jarka ji masaa ñu ne ma nekk ma génne 9 nàkk dugub rek, 9 nàkk ceeb bokk, naka teg ci bool, mu dem ci terrain bu ñu footballee mu teg ko fa.
Keroog dara nelaw ba biddanti. Ndax bi mu ñëwee dimanche dafa mel ni ku jëfaru. Groupe sama ko, ma ne ko góor gi la xew? Mu jébbal naa la sama bopp. Ma ne ko man élève jàmbur laa de. Jébbal ma sa bopp wóorul de. Man sax élève jàmbur laa. Gëwuma ku dul Seex Seydi Mahamadul Moustapha, te wóoruma sax ndax validé nañ ma am déet. Ma ne ko nit dafay nekk bañal xaw fu war a jaax, parce que wóolu sa bopp sax ba mu ëpp wóorul. Ndax fu waay yegg rek nit jeggoon na fa te àggut. Mu tax ragal ak moytu rek di taxaw. Waaye lu mën a xew bàyyi naa xel ki ma bind te Yàlla rus na ma. Waaye faj bii moom sant naa ci borom bàmmeel bi. Xaayaan ku dégg séeréer nag.
Xayan ku dégg séeréer. Jërëjëf. Kon nag mbokku téléspectateurs yi, yéen a ngi suivre Kenn Bëggul bu Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha Sy Al Maktoum. Kenn dootu ko présenté ci xam-xam bi, macha Allah, ak itam cër bi nga xam ni am na ko fii ci réew mi ak ca bitim réew. Sëriñ bi, bi ma jógee ci feebar yi nag, damay dugg ci jafe-jafe yi nga xam ni dafa sonal ñun jeunes yi. Léeg-léeg nga gis jeune bu nga xam ni jaar na fi mu war a jaar ci njàng, jaar fi mu war a jaar ci tàggat boppam, maanaam formation, waaye fu ne lay dugal boppam ngir bëgg a am liggéey te du ko mën a am, dafay sonn lool. Sëriñ bi, ndax di nga def ay ñaan jëme ci wàllu woowu?
Waaw, xam nga suma génération bii dama leen a yërëm. Ndax lu tax ma yërëm leen, dañu dajeeg njiit yoo xam ne amuñ ci ñoom yërmande, muy benn. Dajeeg njiit yoo xam ne réew ñoru leen, muy ñaar. Ba pare waajalul leen ñoom it teg. Ndaw boo ko waajalut mënul sàkk pexe. Sëriñ bi, ndaw ñaan la fa war a am. Bi ngay nekk 7 at ba bi ngay nekk majeur, da nga war di ñaan di mucc. Ndax réew mi li ko wër, ku nekk yaa ngi daw foo làqu, ndax jamono tollu foofu. Mu ne da nga gis nit bu jàng ba tollu fu ne, lu mu làmb mu taxaw, fu ne nga fëgg mu taxaw, fekk pourtant sarax dong war na ko mën a décanté te mënoo ko décanté. Nga jógee fi, say yaay waajal la, say baay waajal la, daggal la billet nga dem tukki, dem ba àgg, def lépp 2 ans, 3 ans, foo làmb ñu ne du fii, fekk sarax dong mën na ko régler. Parfois nag mu laaj sangat, ñu war a def intervention. Waaye waxoon naa la ba tey am na ñett ñoo xam ne kenn mënu leen ñaanal. Bëri na ci bi ndaw ñoo xam ne du ñu làmb mbir ba dab ko, waaye seeni waajur la. Ndax ku ñulug yekk, sëriñ bi, ku toppatoo sang, tarbiwu sang, nangul sang, njaboot boo am Yàlla teg ci loxo. Mais sëriñ bi, ku ne sala bu sang na benn nga tàcc ko, bëgg ëllëg soo amee njaboot mu mën laa awu, mënul nekk. Naka ku ne ñaanal, waaye du tàkk, day saxaar rek. Soo baana mën ngaa mere ñaankat, mën ngaa mere ñi nga maaseek, fekk du yow. Xanaa nga daje ki Yàlla ruus rek mu tax mu sàkk pexe. Waaye ndaw ci boppam moo war a bàyyi xel ñaan. Ñaan mën na lu ne, sëriñ bi, ñaan mën na lu ne. Man xam naa ci dara, man xam naa ci dara. Jamono ca gannaaw ba may taxaw ñu ne ma fii yëpp quartier la, matul 2 ans, jamono ñëw di nga ko yilif tee sa loxo. Man leen déedéet. Sama njaboot ñoo ko wax, man ne ko déedéet, ñu ne ma dina am. Moo tax jamono bi mënuñ ma wax lu ma gëmatul. Moo tax luñ ne ma mi ngi sa loxo rek dinaa ko gëm, xam naa ne agsi na. Ñaan mën na lu ne, sëriñ bi, mais ndaw dafa war a bàyyi xel ñaanam. Sangu, sarax mën na lu ne te kenn waru ko fooye, surtout jamono bii daf di farata. Forcé wu ma nit nag pour demal ñaan lu ci kenn dugul de. Ku nekk nga gëm, demal nga ñaan lu ji. Bu la courtier yóbbu na la sa conscience yar ba sa xel doy la nga dem defi ko. Bu dee location kat sax, faj ab location kat, locataire sax mën na la ñaanal du si dara. Mais faj moo toll foo xam ne du business, te faj boo amul moyen mënoo ko def, sëriñ bi. Faj dafa laaj investir, samp fas yi taxaw, samp mbaam yi taxaw, samp nag yi taxaw, samp gileem yi taxaw. Di gis nga léegi samp golo sax ci biir kër gi, golo ah yow sëriñ, faj day caaxaan ah. Xaayaan ku dégg séeréer nag.
Macha Allah, xayaan ku dégg séeréer. Kon nag bokk téléspectateurs yi, yéen a ngi suivre ba tey waxtaan wi nga xam ni moom la ñuy seq ak Kenn Bëggul bu Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha Sy. Mi ngi fii ci tableau Tivaouane ci poste Thiaroye. Numéro yooyu ngay seen ci suufu écran bi te mooy 77 502 15 63, 76 378 17.
Bu fekkente ni nag cas bu urgent la, da ngay woote ci 77 030 48 40. Sëriñ bi, yegsi nañu fi nga xam ni foofee la ñuy bëgg a yëkkatee jotaay bi, waaye ma wax ci actualité. Sunu réew di Sénégal, ñi nga xam ni ay ñoñ daara lañu, ba léegi ñi ngi wéy di am ay tolof-tolof, ñi ngi naqarlu yu baree bari. Dafa mel ni daal àq bi ñu leen war a jox dëgg-dëgg dafa des. Yow, lan mooy sa gis-gis ci mbir yooyu?
Waaw, xam nga daara, réew mi ku fi baax rek jaar nga ci loxo daara. Ku fi juddu tamit doomu daara lay tudd. Kuñ ci teg ci kaw jaag tamit doomu daara lay jullee. Mos nga gis professeur bu ne wala avocat bu ne la wax ne mooy jiite juma sangam. Ñoom seen procédure boo wuñ ci loolu, seetlu woo loolu. Ñu ne la benn avocat bi wala juge sangam mooy jiite jàkka sangam, wala ministre sangam mooy jiite jàkka sangam. Ñoom xanaa bokkuñ ci askanu suñu borom bi. Mosoo ko gis de. Ba pare ñuy fàtte borom daara yi teg ci. Borom daara yi nañ xam seen bopp. Sëñ bi fayda kenn du ko utal kenn. Ñi nga seen ñaan yi ñu def keroog dimanche bi nañ ko dolliwaat. Buñ ci dellu ginnaaw, armu Yàlla moo gën armu nit. Sayfu yu ngeen am wàccee leen ci kenn kaw, ñaan leen Yàlla seen borom, Yàlla may leen ndam. Jàmm lu ko waay jëndee jar na ko, ndax defu leen leen, waxu leen leen. Mais buñ demee ba réew boo xam ne ñu bëgg fi daganal ay góor jigéen amu fi, ah ñi jógee ci daara ñoo ko def. Ah ñan nga gis ci biir boîte de nuit yi? Doomu daara yi nga fay gis, ñan nga fay gis? Waaw, mais sëriñ bi caaxaan baaxul way. Nan may boomu daara yi jàmm, ndax seen allahuma yi am na njariñ réew mi de. Ku xeeb daara nag daa fekk jaaroo ci daara wala xamoo li valeur daara. Waaye ñun ñu daar ci daara xam na li daara di saf. Man taxan naa ci matt ci ndaggu xaaxaam bii jógee ko daara mbayen ba lumbal daara ngën a leen. Billahi la ilaha illa ci daara Ahmad Sila Mbeng ba daara Jolof. Mu teg alliwoo sama aw lupp bi jàngal ma baasin mimara liif laam laam asaxeer, ah fanaan ci gétt yi ak xar yi ba fajar gi xar. Mais tey moo def ci ñun jom ji tax kenn mënuñu jënd. Burul daaraam jaaruma ci beneen daara, te ba ma fa jàng alxuraan laa jàng, mokkal al jàngal alxuraan comme ñëpp. Waaye bi ma toll ci sama xam-xamu faj nit jàngalatuma ko. Moo tax il faut ñu tàqale entre ki jàng alxuraan ak ki faj. Mën nga jàng alxuraan dem ba ci biir gëstu yeneen yu ci bokkut pour man lasraar, mais lasraar donc du faj. Faj beneen domaine la. Mais bi am important daal mooy doomu daara yi na leen may jàmm. Sëriñ bi réew mi jàmm xañ na fi de. Ah xaayaan ku dégg séeréer nag.
Jërëjëf. Kon nag sëriñ bi, yegsi nañu fi ñuy bëgg a yëkkatee jotaay bi. Lan ngay tàggoog askan wi?
Waaw, xanaa bàkk tey ñaan rek ci ma amul ku dul moom, mu di Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha, te dundam nag amal njëriñ loolu umma islamique.
Sant bu baax kenn buggul bu Sëriñ Moustapha. Waaw, waaye fekk na Matar Ndiaye wax na ma ay xeeti taxawaayam yépp, li mu ciy def yépp ci Mourchid TV ak ci niveau daayira bi. Wa tabarakallahu, li muy def yépp mu di ko def, ku ko wax mu ne la pour Serigne Moustapha. Ma defa ni nag tuutiwul. Yal na ko ci Yàlla jàppale te Yàlla ubbil ko buntu barke mook ñi mu ko seqal ñépp.
Yàlla na borom bi dundal ko junni at ak ñu ko ko yéene. Wa ma salik ala lahi bi xasisin wa salaamun aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sabablu leen.